Am lii 50 la. Lii ñaar la muy 250. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1 250 000 lañ ko jox. Barakaatu mbokk jullit yi, maa ngi leen di ñaan vidéo bi képp ku ko gis nga tasaare ko. Lépp luy wut ci àdduna yàlla na la ko Yàlla defal. Xale yi wax leen amiin. Wax leen vidéo bi képp ku ko gis tasaare ko. Lépp loo bëgg yàlla na la ko Yàlla defal. Lépp looy moytu yàlla na la ko Yàlla soril. Yàlla na la Yàlla taxawu zahiratan wa batina. Kon képp ku gis vidéo bi mbokk jullit yi nga dimbale ñu partagé ñu ko te Yàlla tax. Vidéo bi nag day wane ne ñun jullit ñi war nañoo mën a taxawul suñu bopp daara yi. Bu yàggul lañ fi taxaw fii ci Joal, ci daara ji nga xam ne day senn. Ñu daal di sàkku ndimbal Yàlla subhanahu wa taala ci kattanam dimbale nañu ba am nañ ci ab som bu diis. Ci som boobu génn nañ ci 1 250 000 ngir commencé waale li defar liggéey bi nag, defar fii. Ustaas bi nag nee na bëgg nañu jàppale ko ci ay douche ak ay matelas ngir xale yi. Waaye lii nga xam ne moom lañ ci génne moo war a defar maanaam dëkkuwaayu xale yi actuellement. Waaye comme waxoon nañ ne ñoom dañoo am beneen bërëb buñ bëgg a tabax, loola am na som boo xam ne ustaas bi xam na ko, man xam naa ko, wax naa ko ko. Som boobu ñu ngi ko denc ngir incha allahu rabbi commencé waale ko, te dana ca sori nag. Maanaam danañ ko commencé ba mu sori. Bis buñ koy commencé som boobu dañ ko wax ba doomu aadama yépp xam ne ndekete ñun jullit ñi war nañoo mën a jàppalante ci suñu biir, tegante loxo, jàppalante ba taxawu lii. Ba léegi nag numéro téléphone bi mi ngi fi, mi ngi dox 77 478 21 07. Ku woote di nga jot soxna Xadi Jaxate. Soo ko jotee incha allahu rabbi. Daara ji tamit képp ku fi bëgg a ñëw, Joal la nekk, fu ñuy wax Caritas. Ba maanaam boo duggee Joal la rek, wala nga ne daara ñi sant Gay rek, daara ñi sant Gay, soo ko laajtee imam wala ustaas, moo ne ustaas Gay rek, ustaas Gay rek, boo ne ustaas Gay rek dinañ la indi ci daara ji boo duggee Caritas. Kon képp koo xamante ne bëgg naa egsi ci daara ji, bismillah. Kon mu ngi noonu. Kon ñu ngi jébbal ustaas som bi mu commencé waale liggéey bi incha allahu rabbi. Waaye ba léegi nag mbokk julli de xam nañ ne kër gële moom la koy defar, la koy defar moom denc nañ lu ko mën a commencé ba mu sori lool moom macha allah, waaye nag loola du ko defal. Kon nag képp ku ciy jàpp ku nekk, Yàlla nga ci, Yàlla ngay defal. Nee naa leen vidéo yi yenn saa yi nga gis ci yu yéeme. Benn waaye nee na ma, man de keroog ba ma gisee nga def ndimbal li, ma daal di ci def sama alal, dafa mel ni keroog kayit yi ma doon lijjanti fii ci Amérique daa mel ni loolu la doon xaar. Sama borom Yàlla subhanahu wa taala yombal na lépp, macha allah, fa tabaraka rahman. Kon gis lu baax nga def ca, ñii ay njabootu jàmbur lañ, yow da ngay am njaboot. Képp koo xam ne bëgg nga ñuy toppatoo sa njaboot, del toppatoo njabootu jàmbur, fa kamaatu diinu tudaanu. Kon njaboot gii nga xam ne ay njabootu alquran, loo leen defal lu ne, wallahi barke bi day wisaaroo yow ba ci sa njaboot. Ndax sunu borom loo def Yàlla subhanahu wa taala fay la. Man amila salihan fa li nafsi wa man asaa fa alayha. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.